Njabootu Pape Abdoulaye Touré di janook taskatu xibaar yi. Activiste bi mi ngi ci kaso bi lu ëpp 3 weer a ngi. Bokk na ci li ñu koy toppee, dafa def ay jëf yoo xamante ni mën na salfaañe kaaraange réew mi. Xosanto, lu ëpp benn ayubés ginnaaw jàmmaarloo yu métti fa amoon ba ñaar nit ñàkk fa seen bakkan, gouverneur bu Kédougou amal réunion bu njëkk ak maire ya. Waxtaan yi jëm ci nu ñuy fexe ba ab déggoo am ci nu ñuy jëlee main d'œuvre non qualifiée ba. Ca Tiwaawoon, 9 fan rek moo des gàmmu gi yegg si, wàllu ba assainissement doon jafe-jafe ci gox ba. Canal yu bëri, ndox yi taw yi war faa jaar, daanaka lépp dafa fat. Xibaar bitim réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon.
Fama John.
Ci kaddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, tey la am 100 fan ci kaso bi mooy Pape Abdoulaye Touré. Njabootam nag jamono ji di amal janook taskatu xibaar yi ca cité Apix nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Activiste bi nag ñu ngi kaa toppee ni dafa def ay jéego yoo xamante ni mën na salfaañe kaaraange réew mi, bokk ci ab mouvement boo xamante ni dañoo yàqate université Cheikh Anta Diop ci juin. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jàpp nañu ko, dañ koo gaañoon ba mu amoon damm-damm yu metti, moom Pape Abdoulaye Touré. Daañu ci dellusiwaat ak suñu ndaw lafa di Aminata Ba. Xosanto, gouverneur bu Kédougou tey jëlee tàmbali ci mardi gi ay ndaje yu am solo, ndaje yoo xamante ni diggante maire yi ak ñi nga xamante ni ñooy di chef de quartier ak délégué ya. Loole nag ginnaaw bi nga xamante ni ministre intérieur waxoon na nañu dindi loolu nga xamante ni moo di arrêté bi indi woon coow li nag foofe. Li ñu mbébét nag mooy fexe ba ab déggoo am ci nan la ñuy jëlee main d'œuvre locale non qualifiée bi nga xamante ni ñooy liggéey ci entreprise yi nga xamante ni wàllu mine ci la ñuy yëngatu. Ñu waxtaanee wàllum ak yelleef doomu aadama. 29 nit membre bokk nañu léegi ci Comité sénégalais des droits de l'homme, di nag ñoo xamante ni ay membres yu bees lañu. Président comité bi nag daal di porox ndollu ci li nga xamante ni moo ne ndaje ma tey, daal di sàkku ci ministre de la Justice mu xoolaat statut bi nga xamante ni moom la CSDH am, ndax statut bi dañ ko wàccee 2012 ba léegi. Ndaje ma, Boubacar Dieng moo ñu fa teewaloon, mi ngi ak ñun fii ci studio bi. Boubacar, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan lañ mën a jàpp ci ndaje moomee?
Maa ngi lay fay, Fama Dione, di nuyu képp kuy déglu rajo Futurs Médias jamono ji ñu toll nii. Ni nga ko waxee, ndaje moomu nag, li ñu si mën a jàpp moo di nii ki nga xam ne moo di maître Pape Sène, jiite Comité sénégalais des droits de l'homme, bi fa ministre bi tewee mi di Ismaïla Madior Fall yor wàllum yoon. Li mu ko xamal moo di daal 2012 ba léegi li nga xam ne moo di CSDH dafa daal di jóge statut A jëm statut B. Li ko waral nag moo di jumtukaay yi ñu war a liggéeyee te ngir dem si terrain bi amuñu ko, personnel bi doyul, lépp loo xam ne tamit waruwaay la te ñu war koo def si CSDH defuñu ko. Moo tax nag mu sàkku si ministre bi ngir daal mu fexe def lu bar ngir ñu woote li nga xam ne moo di avant projet de loi yi nga xam ne nag mooy soppi li nga xam ne moo di CSDH. Loolu nag wax na ko ñi nga xam ne tamit ñoo fa teewaloon kuréelu mbootaay xeeti di Nations Unies. Ñoom tamit àdduna si lu ni mel, ndaxte ki leen fa teewal xam dafa jàppale ki nga xam ne moo di maître Pape Sène. Xam ne daal loolu sax bu ñu ko defoon, amaana li fi amoon si weeru juin mooy jàppante fi amoon bàyyi nit ñàkk seen bakkan, mën naa am bu fekkoon ne ñii samp nañu leen, dinañ mën a def liggéey bi am solo ngir sàmm li nga xam ne moo di àq ak yelleef doomu aadama. Ndaxte si ak fàttaliku ñii weeru avril 2023 ba léegi nag la leen ab décret daal di nommé, te tey ji daal lañ leen di door jox seeni tooguwaay. Te si ñoom bokk na si ñu nekk si université Cheikh Anta Diop, waa réseau Siggil Jigéen, naka noonu ay député yu si mel ni sax ki nga xam ni moo di Ayib Daffé, ñu ràññee ko loolu si député yu coalition Yewwi Askan Wi. Fama Dione.
Jërëjëf Boubacar Dieng nekkoon en direct ci studio bile. Dañuy waxtaanee jéyee ji nga xamante ni moo am ca Derklé, ñaari nit ak ñàkk ci seen ko bakkan ginnaaw bu fa ab gaz daal di explosé. Loole nag mi ngi am foofe nag, am na juróom-ñeent ñeneen ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi ca l'hôpital yi. Ba tax nag tey ci suba suñu ndaw def ab reportage di xool nan la ñuy mën a moytandikoo yenn yi nga xamante ni dina am ci biir kër yi bay juri loraange. Nafissatou Sylla.
Ci liggéey kay gaz laa gën a ragal Moussa boo ko taal day jékki-jékki def pëf.
Loolee la Ami Jonn gën a ragal ci àddunaam. Moomee day liggéey ci kër, toll ci 13 at, sew, xaw a xees tuuti. Moom lépp luy beggu gaz ak li mu àndal Rawatina ci cuisinière, du domaine am ndax maîtriser wu ko.
Yenn saa yi ma liggéey ci kër yoo xamante ni bégu gaz yi du ñu baax. Su ma taal ni tuuti lay tàkk. Su ma leen ko waxee, ñu ne ma danga koy dindi nga raxas ko, après nga monté waat ko, soo taalee dina tàkk bu baax. Te loolu lépp wóorul. Yenn saa yi ma liggéey ci kër yoo xam ne seen cuisinière du ma ko maîtriser, du ma ko xam. Comme ça ñu ma koy wax, ma xam ko bu baax. Dañoo war a jël matukaay ci xale yi ñuy jël pour togg, di leen surveiller bu baax, éviter seen téléphone yi ci gaz yi, parce que gaz ak téléphone ndiwuñu.
Soxna si di Madeleine Kandji am.
Am na bu 4000. Nga xool des fois bu gën a cher bi mooy bu gën a baax bi. Te des fois fii gars yi dañuy taqale rek. Man bakkanu doomu aadama daf si xej. Normalement benn prix rek la war a am, soit ñu ne 5000, mais ñu defa ko mu dëgër, ñu xam ne 5000 lay jar. Ah, mais nga dem jënd bu 2000 tamit, ñëw dugal ko sa kër, taal gaz bi tàkk tam. Xam nga yooyu tam da ngay ree ba tas. Des fois ñun ñi tamit cuisinier dina da ngay ñëw des fois nga jël këriñ, nga ne da ngay boyal ci këriñ bi, xam nga.
Ngir lu soxal bonbonu gaz bi nag, parfois xelam da ciy teey.
Des fois da ngay ñëw, da ngay génnee bouchon bi rek, gis gaz bi topp si la. Tant que tegaatoo kii bi bekku gaz bi, gaz bi day continuer di génn. Xam nga yooyu wóorul. Da ngay xam ne lii y a quelque chose wóorul daal. Bon, si man ci producteur bi tamit war nañu góorgóorlu côté boobu, si entreprise di charger gaz yi, war nañ ci veiller bu baax.
Seynabou woon moom jëppal la dëkk, toll ci lu dépassé 30 at. Ci coowal accident domestique yi ak gaz, moom amul lu mu ciy ragal ndax moom këriñ rek lay jëfandikoo.
Man fourneau laa utiliser, moom laa tàmm rek. Man ñemewuma gaz, xaw ma sax nu ñu koy chargé dëggantaan. Man suñu kër fourneau rek, ah, du ma ko toggee. Ñun fourneau la ñuy teg ba may xale ba léegi, même ba ma sëy ji sama appartement su fourneau laa fa yóbbu.
Accident domestique yu jógee ci gaz butane naam bëriwul torop li muy am, waaye bokk na ci yi gën a metti ndax dégâts yi muy bàyyi day metti loolu.
Jërëjëf Nafissatou Sila. Amadou Kanar Diop nag joxe na ay digle ngir moytu accident yooyu nga xamante ni bonbonne de gaz yi dañ koy indi. Nee na nag bokk na ci li nga xamante ne moo koy waral sax défaut ci fabrication bi. Commandant Amadou Kanar Diop nga xamante ni xam-xamam dafa wàcc, dafa màcc ci wàllum réduction des risques, ñu déglu ko xaaj Ndiogu Diène.
Ñu ngi massawu sax ñaar ñoon ci ñàkk seen bakkan ak juróom-ñeent yi ci am ay gaañu gaañu. Li koy faral di indi ñaar la. Benn bi mooy ñu taal ci waañ bi, gaz bi nañ bii bi war a nekk ci digg bi, bi ko war a réglementer gaz, volume gaz bi génn, mu yàqu wala mu bañ cee nekk. Loolu défaut de fabrication la. Loolu nag enquête bi war na ko xool ci problème bi pour xam ndax défaut de fabrication la wala déet. Loolu nag bu fekkente ne am na défaut de fabrication ba safara bi dugg ci bouteille gaz bi, day exploser. Bu exploser nag mën naa gaañ, mën naa lor. Loolu moo lor ñaari bakkan yooyu, am ñu ki des am ci ay gaañu gaañu. Gaz bu explosé dafa uute ak gaz buy tàkk. Bu dee gaz buy tàkk, maanaam ci bec bi, mën ngaa jël serviette wala serpillière, tooyal ko, muur ko ci kaw, mu fay. Mais bu dee explosé, ça veut dire que xar na ba pare. Da bu xaree ba pare day naaw, day tëb naaw. Donc ku mu romb mën laa gaañ. Donc loolu bu xasee explosé moom, amatul luñ cey mën a def lu fexe ba fàggandiku ba yow loolu du la mën a lor. Te dana gaaw gaawaay boo xam ne bu fekkee jege na la moom, mënatoo ci dara, foog mu gaañ la. Lay indi kay mooy bala ngay defaat gaz bi, bala ñu koy taal, vérifier ndax am na étanche, ndax bii bi am na ci, vérifier ko bu baax bala ñu ko def ci taal. Mais bu xasee explosé moom, mënatuñ ci dara. Donc fexe bala muy explosé, vérifier bouteille bi bu baax ndax gaz bi bii bi am na ci, ndax am na sécurité, maanaam ubbi ko ba mu kii, fayaat ko, ubbi ko ba xam ne amul fenn fu gaz bi senn fu muy jaar bala nga koy taal.
Commandant Amadou Kanar Diop, ñuy waxtaanee mbir moo xamante ni jamono ji mi ngi lëmbee Ndakaaru ni ki banlieue bi, mooy ñi agressé. Bu dee ne yoruñu moto sax, yenn saa yi seen tànk la ñuy dox, jékki-jékki rek daal di lay bett, nangu sa alal, daal di daw. Fii nag ci Dakar, ci cité Batrin bu Wakam, ñoom nee ñu nag jural nañ leen ni jafe-jafe ndax saa su ne sàcc yi ak agresseurs yi ñooy ànd di def naka sudul noonu. Ñenn ci kër reportage Salimata Aw.
Mu nekk ci biir kenkaayireem, Njaga Njaay jeexal taasu café bi mu doon naan. Moom nag mu dëkk ci quartier Batrin bu Wakaam bi, di dellu si agression yi ñu nemmeeku fan yi foofee ci quartier bi.
20 heures, 21 heures daal la fi ñëw, parce que man damaa tëj rek ñu agsi fii ñaaw sama waaye kenn xamut affaire bi jaxasoo daal, kenn xamut ñii jóge fee, jóge fii, gone yi ñii sànni xeer fii, ñi yor ay jaas yi karaas karaas karaas, ay jaas yi nangam nangam di agressé nit ñi. Bëkk de yàggul, semaine bii la. En tout cas nañ daal ci weneen bi lañ jóge, ci fii ci mécanicien yi nañ foofu lañ jóge. Dégg naa nag bureau Wakam fële ci côté cité ab ñoo dégg naa fële agression bi gën a méttee, dégg naa.
Lu ci ëpp ci ñi dëkkee foofu joxoñ baaraamu tuuma ñi dëkk ca piste ba, mu ni bokkuñook dara ña fay liggéey, ay woyu lañu. Fatou di xamle ni bu ñu defee li ñuy def ba pare, fa la ñuy jubal directement.
Kër yi ñëppay tëj, mais de borom kër yi sax ñooy mujjee génn seen armée pour tirer ci ñoom ak yooyu. Bërki démb sama doom bi la ñu dajeel ak seen oto yi. Dañoo dajeek ñoom juste ak ful bi, ful la ñuy doon, dañuy bëri. Yore arme blanche ak yëpp. Dajeek ñoom juste fii nii ci oto pharmacie bi rek ñu jàdd. Suñu jàddul woon dañuy yàq seen oto.
Agression yi diggu bëccëg nag lañ koy def. Ndaw kàcce gi ni mitti na leen loolu te dootuñu bank seeni yoxo toog di seetaan.
Keroog fii nii bi loolu amee, bi ñuy jàppanteeg booy, ñoom dañoo ñëw jël suñuy élément si booy yoo xam ne si koñ bi lañ dëkk, ñu jël leen ñu yóbbu leen. Te ñoom xam nañ fi booy di nee naa ko loolu ñun léegi duñ ko nangu. Depuis boobu ba léegi nag ñëwaatuñ fi, mais ñun moom instant yi pare nañ temm booy suñ ñëwee ñu jëflante ak.
Ñi dëkkee foofule ci quartier bi di Batrin di xamle ni seeni kër dañuy mujj tëju ràpp, ndaxte bëccëg sax dañuy dugg ci kër yi di sàcc ay téléphone. Gendarme yi ña nga fa teew. Loolee sax tax na agression yi wàññeeku tuuti tuuti.
Jërëjëf Salimata Aw. Préfet bu Ndakaaru nag woo nañu ko ci ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni jamono ji nemmeeku nañu ko. Mortala Tine nag nee na daañu wëyal opération yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ginnaaw bu ñu tasee fan yële cité imbécile ak ñi nga xamante ni ab wetu wàll la bu nekk ci zone de captage. Nee na daañu wëyal opération yooyu le. Ginnaaw loole nag ancienne piste sax la ñu fas yéene jëm. Mortala Tine nag sàkku na ci askan wi ñu déggoo bu baax ak ñi nga xamante ni ñoo di way takk der yi. Benn waxtu tegal na 13 simili ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gàmmu Tiwaawoon 9 fan rek moo ci des, waaye nag jamono ji jafe-jafe ya ca am bokk na ci wàllum assainissement, ndaxte caniveau yi nga xamante ni fa la ndox ma war a jaar daanaka dafa fatt. Ba tax nag li ñuy wax mooy yeex am na ci liggéey bi nga xamante ni tàmbali nañ ko ci dëkk bu sell boobee. Ñu ànd ceek Cheikh Anta Diop ci Tiwaawoon.
Canal yu yàqu, ay ndox yu refoulé waat di dugg ci kër yi, di mbir mu ñu gis fii ci Tivaouane ginnaaw ay fan des ci gàmmu gi. Ñu ngi fii ci quartier commercial Serigne Ali Taxami, ñu ngi ko fekk ci buntu këram. Moom de nee na mbir mi de fii mu toll de doy na waar lool, waa Tivaouane sonn nañu.
Eau usée, au lieu que muy dem, dafa def retour di ñëwaat ci seen salle de bain, di génn seen chambre à coucher. Ñuy déplorer municipalité bi parce que am na travaux yu bari yoo xam ne defaguñ ko fi daal. Lu ci demee ni caniveau yi pour eau pluviale, eau pluviale mi ngi nii devant moi, regard yëpp yàqu na. Barki démb rek benn 307 dugg na ci ba fu ñu génne ko dañ ko créé pour mën a génn. Nit ñi suñ ñëwee dëkk bi dëkk Tivaouane sax mën na jëpp waxtaan ba fàtte ko dugg yi kii ku ci dugg da ngay damm fu ñu toll, dëkk bi day taa complètement, regard yi yàqu na, defuñ benn curage, c'est vraiment déplorable.
Ali Taxa gis ne liggéey yi nga xamante ni moom la ñu sumboon ci programme assainissement bu Tivaouane dañu ko yéex a def te lu ci bëri noppiwul.
Bien avant gàmmu, mais xaar 10 derniers jours yi ba dara du fi sotti. Matu vu quoi, affaire tape à l'œil yooyu. Dëkk boo xam ne ziar day am, gàmmu am, lépp day am, donc en permanence dañ ko di jëlee devant, mais xaar ba dernier moment bi du sotti, c'est vraiment métti na.
Maodo Dieng moom it gis ne ñu ngi ci biir nawet, am na ay quartiers yoo xamante ne ba léegi dafa am ndox.
Kër Xaali fii quartier peuplé la, bu tawee da ngay gis ndox mi mën na fa def 10 jours ndox mi du dem. Loolu c'est pas normal, na waxante dëgg. Tivaouane Tivaouane la. Tivaouane doon 5 ans yi ñuy ñëw ñëw yëpp mawlud bi ci taw lay dem. Kon Tivaouane war na am assainissement bu baax.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom mooy yor wàllu ndox meeg assainissement di Serigne Mbaye Thiam, ñu ngi koy xaarandi ci Tivaouane ngir mu ñëw xool liggéey bi fu mu toll. Waaye askan wi ñu ci bëri de nee nañ daañu ko àggee seen njàmbat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ca Casamance, barab yi nga xamante ni fa la rebelle yi nekkoon te l'armée bi jëlee leen fa ba tax askan wi dellusiwaat na fa nag, am nañ ay jafe-jafe lu jëm ci yenn yi nga xamante ni dañu koy soxla, yu ci mel ni nag wàllum wér-gu-yaram ak yeneen. Waaye nag jamono ji yóbbu nañ leen fa kenn koo xamante ni moo di ab assistante médicale. Loole nag di loo xamante ni mi ngi jógee ci li nga xamante ni moo di ab Agence nationale pour la relance des activités économiques sociales ca Casamance. Askan wa fa nag nee na bég nañu loolu ci loolu ñu fa indi. Ñu ànd ceek Lamine Ba.
Ci xayma, boo jëlee dëkk yi nga xam ne ay dew làkku la ñoon ci arrondissement ba Nyassia, ñeent dong ñoo ñibbeegul ci seen gox yi. Waaye nag lu ñu nemmeeku mooy ñoo ngi jànkonteel ay coono bu ñibbee seen gox yooye, rawatina li jëm ci wàllu paj mi. Ba tax na jamono ji ANRAC sànc na ab pexe bi nga xam ne Ñoo ngi koy dippee assistance médicale itinérante, maanaam dañuy dem fekk woy daw làkku yi seen gox yi, faj leen, jàll ci beneen dëkk. Ansou Sané moom mooy directeur général bu ANRAC.
Population yi ba ñuy dellu si, dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bëri. Bokk na si jafe-jafe li nga xam ne moom mooy problème de santé yi. Moo tax buñ ko saytoo, jàpp ne wala boo xamante ne mën nañ ci andi ay amélioration, ci la ñu amee lëkkaloo bi ak waa Ziguinchor assistance médicale.
Bii la xeetu pexe nag dafa am solo, ndaxte soxna yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci dëkk bi di Bissine dañ doon dox ay kilomètres yu baree bare ngir dem faju fa nga xam ne moo di Jaañoo.
Ñun ñoo war a dem fekk yéen fu mu nekk, yéen nga ñëw fekk ma fii. Ñun kontaan nañ lool. Fu mu nekk nii ñun sonn nañ. Boo jógee fii nga dem Jaaño, 2000 lay fay, xamoo lu ñuy wax sax ndaxte kontaan.
Séance de consultation médicale bi nga xam ne amal nañ ko ci Bissine boobee, askan wi jot nañ ci profité yëkkati jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoo ngi koy jànkonteel jamono yi. Jibril Badji moom mooy chef bu village bu Senghor Diola.
Dellu si nañu depuis 2022, mais boobu ba léegi amuñu dara. Waaw, amuñu poste de santé, amuñu école, amuñu courant, amuñu ndox. Ndox bu ñu am mooy ndoxu teen yi la ñu am. Dëkk bi tamit dafa lëndëm parce que dëkk bi garab yi dafa bëri trop. Waaw, bu état bi bu ñu mënoon def jàppale pour ñu dëkk bi mun a seet, pour ñu mun a am loolu yëpp comme courant, kii poste de santé, école, pour ñu mun koo am loolu yëpp.
Sécurisation intégrale bi nga xam ne armée bi def na ko ci dëkk yi di Ñaagis ak Ñaasiya tax na ba wuy daw làkku yi bëgg ñibbi jamono ji seen gox yi. Waaye nag li nga xam ne feeñ na ci jamono ji mooy kilifa yi war nañu gaawoon.
Mer ba léegi li ñuy ñaawlu mooy li ñu leen ber ci avantage yi ñu jox seen yeneen ñaataango te gouvernement bi nee ñu moo leen ko jox. Nee ñu nag ndàmpaay jëm ci wàllum dëkku mayit amuñu ko, nikit ay prime yi nga xamante ne dañ koy jox agent fonction publique yi. Ñu déglu ci Abouba, mooy coordonnateur seen collectif bi nekkoon ganu RFM matin.
Personnel contractuel des établissements publics de santé yi, ñoom dañoo jaaxle. Jaaxle bi lu ko indi mooy président de la République joxoon ay indemnité de logement. Indemnité de logement yi, bu ñu ko déggee nag, ñëpp a kontaanoon ndax dina dem 2024 bi 100 000 francs, ku nekk mu yokk sa payoor. Mais bu mu ñëwee, ñu ko séddale au niveau ministère de la santé, man foofu laay wax parce que ñoom ñoo séddale affaire bi, du keneen. Bu ñu ko séddale, dañ jël benn pàcc bu ndaw jox ko benn partie personnel bi, mooy fonctionnaire yi ak tuuti contractuels yi, notamment yenn corps yi, bëgguma leen citer. Léegi bu ñu defee loolu ba pare, ñeneen ñëpp jóg nee na noonu ñun mënuñ ko comprendre parce que ministère moo laajte woon effectif yi, waxtaan ak syndicat yi, ñu laajte effectif hôpital yëpp, ñu indi ko, ñu ne leen ñii ñëpp ñooy liggéey ci hôpitaux yi, ñoom ñooy contractuels yi. Ministère des finances def benn rallonge budgétaire à hauteur de 8 milliards 140 millions 320, jox ko ministère de la santé. Mu ne léegi puisque li ñii ñëpp ñooy sa njaboot, xam na njaboot bi bëri na, léegi ñooñu ñëpp kenn jotu ci. Léegi dañuy laaj kon kan moo jot indemnité bi, parce que 8 milliards dafa bëri. Léegi indemnité yi ñooy jotuñu ko, ñuy dund lu métti, benn discrimination boo xam ne ak injustice boo xam ne il faut ñu coow expliquer ministère bi mu dafay acte fay xaalis bi. Dégguñu ci ba léegi ci affaire boobu, wala le premier ministre jël affaire bi en main, wala président de la République ci boppam recevoir ñu. Suñu recevoir ñun dinañ, on a tout le nécessaire pour expliquer ko xaalis bu mu joxe woon yeggul ci personnel contractuel des établissements publics de santé yi. Ñu ngi dund lu métti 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 métti, te ci ay élection lañ jëm, ndax dañu bëgg climat social bu apaisé, mais dans les hôpitaux climat bi n'est pas apaisé, ndax foofu nakar moo fa nekk, gars yi kontaanuñu. Donc dañu bëgg, puisque moom moo joxoon indemnité te musul am indemnité de logement, que mu règle problème bi nu mu gën a gaaw, wala mu recevoir. Suñu recevoir, ñun dinañ ko expliquer de A à Z problème bi fu mu toll.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fane.
Inondation yi métti yam ca Libye, askan wa dëkkee ca Derna newoon nañu ci mbedd mi démb ci altine gi.
Ñoom manifestation yee ñuy doon ñaxtu wàcc ci mbedd mi ngir kilifa yi foofee rendre compte. Ay téeméeri doomu aadama, ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñoo nekkoon ci kanamu jumaa ja ca biir dëkk ba di yëkki ay slogan yi nga xamante ne nag dañu doon ŋàññ ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi foofu ci est bi nga xamante ne parlement baa fa nekk. Te njiit la di Aguila Saleh, ci ab communiqué wa nga xamante nag ñu ngi ko doon liir, ña dëkkee ca Derna woote itam ngir ñu def ab enquête ci lu gaaw ak itam ay action ya nga xamante ne dañ koy jëmale ci responsable yi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo tax ba jéeye jooyee am. Ñoom nag dañoo bëgg ci lu gaaw ñu taxawal foofee ab bureau bu soutien bu mbootaayu xeet yi, door itam liggéeyaat ak jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàqule ca mbir ma. Communiqué bi bëgg itam ñu sayal conseil municipal ba nga xamante ne moo fa nekk te saytu koppar ya nga xamante ne moo di seen budget yi ñu weesu.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire, ab jàngoro moo fa am ci gox bu nekk ca Bouaké ba mu noppi nag faat fa ay bakkan.
Am na ñu fa ñàkk seeni bakkan, juróom-ñaar lañ, lu ëpp 50 doomi aadama ñu yóbbu leen l'hôpital. Ñu ne nag ruy moo waral lu ni mel. Xadijatu Aan.
Juróom-ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan ci village bu soriwul dara Bouaké, buñ sukkandikoo ci ñiy liggéeyee ca hôpitalu dëkk ba. Xamle na itam lu tolloog 59 nit ñoo ngi ci lalu 12 at. Yokk na ci itam lu tolloog 50 nit ñu ngi woon ca hôpitalu Bouaké dimanche bi ñu weesu. Ab aide infirmière xamle na ni ay tuut tànk ñoo ngi ñàkk seen bakkan. Jegeñaale chef de village bi moom xamle na ni lim dégg mooy sombi mboq moo waral bile feebar. Kii di yaayu xale bi njëkk a ñàkk bakkanam di dëggal loolu, wante kii di Agnès Ayakonam weddi na li ñu mel, ndax ay doomam jëndoon nañ dimanche bi ñu weesu te dara jotu leen.
Ca Mali moom, juróomi soldaar ñoo ñàkk seeni bakkan, 11 kenn tegu leen gët jamono ji. Loole nag am gannaaw cong nga xamante ne moom lañ jëmale woon dimanche gi ñu weesu ci ñaari camp militaire. Cong googu nag, rebelle Touareg yi bokk ca CMA ñu ne ñoom ñoo ko def. Bilan boobee ñàkk siwol ñoo di l'armée wa, waaye nee nañ donte sax ñàkk nañ benn roplaan, faat nañ lu ëpp 30 rebelle ci xeexoo yooyee. Ñi nga xamante nag ñoo di rebelle ya dañoo mujjee jóge ca ñaari camp militaire yooyu. Ca Égypte, juróom-ñeenti militaire ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab accident wa nga xamante ne mu ngi amee ci li wër Caire. Porte parole bu l'armée bu Égypte moo xam ne lu ni mel, mu ne nag li waral lu ni mel, ab camion militaire moo mujjee këpp te yoroon ay munitions ci ay séance d'entraînement yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofe. Jeexale kook assemblée générale bu mbootaayu xeet yi ca New York ca États-Unis. Ubbite gi tey la. Lépp nag mu ngi jëm ci ODD, objectif développement durable. Ki nga xamante ne nag moo di njiitu réew mi Macky Sall, bu guddee lay jël kaddu ci ndaje moome.
Jërëjëf Georges.
RFM
Tàggat yaram, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Ajaratu Fama Dione.
CNG bu lutte dañuy tàmbali VAR ci làmb ji.
Danañ ko tàmbali, dogal ba jël nañ ko ci seen ndaje assemblée générale ji weesu ci njeexital ay bis bi. Lu tax nu jël dogal ba ak naka lañ ko fas yéene tàmbalee ak doxalee ko ba ñëpp mën cee gis seen bopp, ka ñu dénk CNG ja di Bira Sène jot naa yëy yàbbi ca loolu.
Suñu réunion yi doon passé ay yoon yoon, waa ak lu làmb dañoo laaj ne ñu def VAR pour éviter nit ñi di ñibbi ci jiixi jaax ci yenn jël yi nga xam ne après recours moo koy tranché. Boobu léegi nag ñu ngi koy càmbar di ko set. Donc nun ñu wax ci assemblée bi ñu def samedi bi passé ne ren incha Allah daañu jéem a dugal VAR bi ci bëre dóor bi, ndaxte boobu ba léegi simple lañ koy mënoo. Nañ ko ci dugalee nag, dañ ne déjà comme dañuy démarrer ci loolee ñuy wax VAR ci bëre dóor bi, dañ koy defalagum d'abord grand combat yi. Grand combat yi lañ koy defal. Xam nga VAR xëy na nit ñu ko diisal, mais ñun mën nañu wax ne ni ñu ko doon appliquer woyofal nañ ko, mais nag dinañ gën a améliorer loolee, def ay dispositifs ak ay installation. Li tax mooy ndaxte laaj na ay jumtukaay quand même, laaj na ay appareil, laaj na ay micro, laaj na ay wala téléviseur boog, laaj na également beneen arbitre boo xam mooy toog di jokkoo di wax ak juge central, ndaxte VAR nekkul dara loolu naan vidéo bi dimbale arbitre bi ci li muy liggéey pour le plaire. Waaye nag nañ xam ne ak lu mun di xew, arbitre bi mu amee les derniers mots. Mën nañu xool ci VAR bi, xool ci vidéo bi, gis la mu gis, mu ne non, lii lii la. Donc kenn mënu ko cee influencer également. Mais nag ñu bëgg mu leer rek, amateur gën am satisfaction, moo tax ñu dugg ci loolee.
Naka la ko taskatu xabaar yi yëngu ci wàllu làmb te di ko topp bëccëg ak guddi jàngatee ak teeroo xabaar googule? Tontu wi ak Soda Thiam.
Werante ginnaaw combat loolu nag, mënees na njort ni dootul amati, ne CNG dafay daal di tàmbali utiliser VAR ci saison 2023 2024 bi. Loolee nag di lu journaliste bi di Malick Thiandoum rafetlu.
Ndax bokk naa ci ñi nga xam ne mus nañu wax ne VAR war nañ ko mun a utiliser ci combat yi nga xam ne cachet yi au moins mat na 10 millions wala mu ëpp ko, parce que dina tax erreur d'arbitrage yi dina wàññeeku bu baax, mais aussi dina wàññi violence bi, parce que bu fekkee ni chute leerul nga accordé ko, réaction supporters yi mën na nekk réaction yu violente. Li nga xam ne rek moo ci nekkoon gàllankoor moo di ni booy def règlement dafa war a général, mais ku ne xam na ni VAR ak technologie bi mu laaj mënuloo ko utiliser sur l'ensemble du territoire national. Looloo tax CNG ciblé combat yi nga xam ne moom la ñu war a jël utiliser ci VAR.
Suñu naataango bi di Abou Ndour.
Moom it li nu mel la xamle, moom directeur de publication bu groupe Les Arènes, yokku ci ne jëfandikoo VAR ci bëre dóor du def lu dul avancé loo ko ne gis nañ ko ci bëre sans dóor.
Bu amee mbër mu def recours, dañ koy xool vite fait si image yi. Sénégal ci mbapat, muy Dakar, muy dans les régions, réclamation boo ko déposé, dañuy daal di indi ay image rek, ñi ko war a saytu daal di ko saytu, alors wax ne am na wala amul, ñu daal di koy vider. Mais buñ ko mënee appliquer fépp, loolu yaakaar naa du def lu dul yokku avancement ci wàllu lutte avec frappe.
Gannaaw nag ay at ñu nekk ci axlu làmb doom ko laaj, CNG nag daal dina leen ciy tontu, te loolu tamit dina tax ba sikki sàkka ci verdict dootul amati laata ñuy génn ci arène bi, rawatina sax ci combat yu mag yi di am.
Jërëjëf Soda Thiam. Nañuy waxtaanee wàllum football, Coupe du monde ñi amagul 17 at, Sénégal mi ngi ci poule D bi.
Poule bu saf la Sénégal nekk, ndax Argentine fa ne, Japon ak Pologne. Loola tax ba entraîneur ba ni faw nu waajal seen bopp waajtaay wu wér te wóor, te itam jël gën a xarañ ci dig diggal googa ngir ñu mën a teewal Sénégal ca woowee jongante, ndax ñoom ñoo des champions du monde. Serigne Saliou Dia mooy tàggat équipe nationale U17 bu Sénégal.
Donc préparation, boo xoolee, commencé nañ ko depuis 2 semaines. Donc jël xale yi nga xam ne ñoo nekkoon champion d'Afrique, parce que boo xoolee ñu la majeure partie ñu ngi fi, à part deux, trois peut-être ou quatre, mais ñeneen ñi ñu ngi fi. Donc ñu gën a consulter liggéey bi xam defoon nañ ko ba gagné Coupe d'Afrique. Et comme ni ñu ko waxee, Coupe du monde aussi beneen dimension la. Il va falloir que ñu renforcer tuuti yenn secteurs yi. Tirage bu metti la. Am na ñoo xam ne sax dañ naan groupe de la mort la. Donc c'est par rapport un peu ak qualité adversaire yi nekk dans ce groupe. Bu ñu jëlee Argentine bi nga xam ne dem na quatre fois demi-finale, en plus équipe boo xam ne la li mandarga mooy équipe bu mën a bu agressif la, équipe boo xam ne vraiment mën na am maîtrise du ballon. Ça veut dire que kuy jouer moom mën nga préparer daw. Ñu jël Japon, mooy équipe asiatique yi nga xam ne comme ni ñu koy waxee, moom aussi bi mooy quatrième participation. Équipe yoo xam ne dañu am discipline sur le plan tactique, équipe yoo xam ne en plus que dañuy résiliente, ça veut dire que boo leen doon rey sax ñoom du ñu bàyyi jamais. Équipe yoo xam ne aussi dañu am vivacité. Donc ça veut dire que si adversaire de taille la. Nga jël Pologne bi mujj, Pologne aussi comme ni ñu koy waxee, c'est la rigueur européenne, équipe buy jouer transition à fond, équipe yoo xam ne dañuy xaw a athlétique aussi. Donc ça veut dire quelque part ça montre un peu que ni voilà, groupe bu jafe la, groupe bu metti la. Mais comme ni ñu koy waxee, ñun aussi defe naa ñëw ñu duñ ñëw aussi comme pour doxantu. Defe naa équipe champion d'Afrique lañ, te champion d'Afrique aussi nit bu ko nekkee peut-être am na loo def pour nga nekk ko. Donc loolu il faut encore une fois ñu dëggal ko, ñu taxawal ko, comme ça mën a ñëw rivaliser ak n'importe quelle équipe dans ce groupe.
Ñu jàpp itam ni xabaar bi daanoon léegi ci suba si, Marcelino, entraîneur Marseille bi nekkoon ci banc bi ci ndorteel saison bi, jot naa tekki tey jii ci diggu bëccëg gi ndombal tànkam ya, gannaaw ba mu amee ay jël ki ay tembo taxoon ba supporter Marseille tàmbali woon di ko xaxar ci réseaux sociaux ak ka yàq xeme. Tey la xëy tekki ndombal tànk ga. Na mu ko tekkee rek la gars yi daal di jëlaat ni ko ñuus, daal di koy takkal kii di Jean-Pierre Papin, mu nar a nekk entraîneur équipe Marseille. Jean-Pierre Papin nag, suñu ko waxee xel dafay dem ci waxtu yu gën a màgg ci football ca France, rawatina ca réewu Marseille googule. Moom Jean-Pierre Papin bokk na ca ña doon góorgóorlu ba jox Marseille raay yi gën a mag ci footballu France ak ci footballu Europe, ak ñoom Basile Boli, ñoom ñoo bokkoon yooyu jamono. Ñu dem.
Des sa Europe kon, waxtaanee li nga xamante ni moo di phase de poule Ligue des champions yi.
Tey lañu daal di door yooyu lay jongante, muy pàcc bëccëg bu njëkk bi ni AC Milan moo di laale ak Newcastle, Paris Saint-Germain Dortmund, Feyenoord ak Celtic Glasgow, Lazio Rome dafa laale ak waa Real de Madrid, Young Boys de Berne dañoo jongante ak waa Leipzig, Manchester City bi yore raw gàddu geeg waa Étoile Rouge de Belgrade, Shakhtar Donetsk laale ak waa Porto, Antibes laale ak waa FC Barcelone. Nu jeexale ak xabaar bu tiis bi daal si kaw footballu Kaolack ak génn àdduna Makhtar Tall, ñu koy naan Joleya. Moom nag nekkoon na ci jamono footballkat bu ñu ràññee woon foofa ca Kaolack. Moom nag nee nañu tey ji leen ko fas yéene rob ci bu tàkkusaan jotee ca sëgi Léona Niassène ya. Dinañ ko nangoo njaal mi nag nee nañu ca Kasnack, ca kër njabootam. Moom mi bokkoon na ci ñu doon jongante ak doyen Ablaye Diaw. Booba jamono Ablaye Diaw nekk gutoon reporter, milieu terrain bu saf la woon, paa bi mënoon récupérer, mënoon a passe. Ñu koy jaale, di ko jaale waa Kaolack.
Yal na ko Yàlla yërëm. Jërëjëf Malal Junior Diagne. Bala ñoo dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye, xibaar bi ñu dab moo di lakk gi nga xamante ni moo amoon ca Derklé te ñaari nit ñàkkoon ci seen bakkan. Am na beneen bakkan boo xamante ni rot na ci. Kon jamono ji ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Daañu ci dellusiwaat suñu leen jotaayu xibaar.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njaw des na xam bin ci mbir yi Aly Ngouille Ndiaye. Source A mi ngi xëy di ñu xamal ne lettre de démission bi mu tegoon ci taabali njiiti réew mi, doon ko ca xamal ne dafay tekki ndombal tànkam ci ministère agriculture, lettre ba ba démb amuloon tont. Moo waral jamono ji moom maire bu Linguère bi di Aly Ngouille Ndiaye demul ca ministère ba, waaye ma ngay wéyal ab liggéeyam di ko jaare ci docteur Moussa Sow mi ab directeur de cabinet. Journal bi di Source A dolli nañu ci ne Macky Sall ni mu ko defee woon ak Abdoulaye Daouda Diallo, mu di wax ak moom, waxtaan ak moom, dóor ko séance ba tax mu teg ci suuf candidature bi mu bëggoon a yëkkati. Foofee fa la bëgg a jaar ak sa Linguère di Aly Ngouille Ndiaye. Ndax dana sotti am déet? Source A nee nañu mooy wax ji. Wax ji mooy Amadou Ba mi ñu tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne am na jur jàng ju rëy ju mu war a lijjanti. Journal bi gis ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bari ci ñoom ànd nañu ci tànn gi ñu ko tànn, waaye ci mbokki boppam yi mu di waa APR, ñi koy dingat ak di ko contesté fa la ñu nekk. Sud Quotidien gis ne APR ci boppam mooy problème mu boppam. Aminata Touré borom Mimi 2024 ne ñu ci Le Témoin wooteel Amadou Ba mooy daganal troisième candidature bu Macky Sall bi ñu doon bañ. Bañ du bëgg, waaye bëggit du bañ. Ñi bëgg Amadou Ba, ñenn ci ñoom xëy nañu di yëglu ci journal Libération, muy kuréel gii di Mouvement Perspective Républicaine. Njiit la di Bakary Traoré, bokk ci APR. Moom ak ñi mu àndal ci mouvement bii di Perspective Républicaine, ab déclaration la ñu def, yónnee ko yéenekaay, di ci rafetlu ak di wane ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi président Macky Sall tànn def ko candidat bu majorité bi. Jàpp nañu ne doxin wu ni mel dafay gën a féddali yéene ji mu am ci jiital intérêt ak njariñu Sénégal avant tout. Tous, maanaam ñun ñëpp nañu ànd seeti L'Observateur mi xëy ab taxaw seetlu ci yenn homme politique yi ci réew mi ak seeni discours. Bari na ci ñoom ñu ànd ak Macky Sall nekk ci régime bi, fu ñu mas a toog mbaax ak yiw la ñuy waxal nguur gi. Tey ñu bëgg a samp seenum dënd bokk ci élection présidentielle 2024 yi, tax ñu bëgg a soppi discours. Li ñu bëgg mooy gëmloo askan wi ne nguur gi fi nekk te ñoom ñu nekkoon fa, li ñu fi nekkee woon baaxul. Seen kàddu yooyee, ndax nit ñi dinañu ko gëm? Seen discours bi, ndax nit ñi dinañu ko dégg? Seen message bi, ndax nit ñi dinañu ko jàpp? Yii yëpp laaj la yu L'Observateur xëy samp di ci waxtaan ak ñu mel ne Mamadou Sy Albert ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Parti démocratique Sénégal di doon di Macky Sall ak Ousmane Sonko, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne seen bëjóog giita ngaas ak defante gi ñu nekkee ci réew mi, délocalisé nañu ko, yóbbu ko bitim réew, ndax ñooñu Ousmane Sonko yi ñoo ngi woon Macky Sall lu dara jarul ca New York ga mu nekk. Ay manifester ak i ñaxtu la gaa yi Ousmane Sonko yi teeroo Macky Sall ca New York. Walf Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba, di ñuy wax ne waa Pastef yi saboté nañu nganoog Macky Sall gi ca New York. Parti socialiste, ndax faru ñoo xaru benn yoon? Journal bii di Point Actu moo xëy samp laaj bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi laaj it ndax Khalifa Sall mooy ki gën ngir incarner identité bu Parti socialiste. Immigration clandestine di mbëkk mi, moom la journal Vox Populi xëy mbëkk tey ci xëtamu njëkk. Makumba Jéy mi jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal la xëy di waxtaanal ci xewit bi, mu di gaali looco yu bari yi départ ci réew mi, li koy waral ak li mu jur ne loraange, maanaam causes yi ak conséquences yi. Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne ci week-end bi teg nañu loxo ci diggante Noota Guy Joma, Kayaar ak Géréw ay nit yu bëggoon a jël gaal dem bitim réew. Toll nañu ci 200 candidat ak 17 ak juróom-ñett yeneen yoo xam ne nee nañu ñoo bëggoon a organiser voyage bi. Doudou Diop di jeune réalisateur bi des ci gaal yi, Libération xëy na di ñu wax li ko dugaloon ci gaal yi ba tax mu ñàkk ci bakkanam. Ndekete moom dem si Yàlla Doudou Diop jëlu woon gaal gi ngir bëgg a tukki. Ay documents yu ñu fekk ci kër yi param ca la ñu xamee ne li ko dugaloon ci gaal yi mooy ab film documentaire la bëggoon a def ci benn waay bu ñu naan Tafa, di koo xam ne jël na gaal gi ñetti yoon ngir dem Espagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Gis-gis nag ñuy waxtaanee agression yi, sàcc yi nga xamante ni jamono ji mi ngi ne tulleeg Mali fii ci Ndakaaru ak ci banlieue bi. Ci bu mu jokkoo bi, Alioune Kandji lañ ci àndal. Ñu ngi lay ziare, major gendarmerie à la retraite de la paix à la retraite, président Mouvement national des policiers à la retraite au Sénégal, tout corps confondu. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi Keita.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la remercier ci invitation bi.
Alors ñu dàmbali ak yow, Alioune Kandji. Tey seetlu gi mooy cas d'agression yi dafa mel ni tulleeg Mali ci Ndakaaru jamono ji. Lan moo waral recrudescence boobu?
Bon, recrudescence bi, li koy waral mooy dañ naan résidu, mooy desitu li fi amoon rek. Xam nga xale day nekk koo xam ne développement bopp bi mooy cognitif bi ak intelligence bi, lu muy ragal ak lu muy bañ a def ak lu muy jomba def ak gëm Yàlla am du matagum, parce que amagul âge bi. Léegi ce qui s'est passé au Sénégal, c'est normal, parce que dañoo favoriser la violence, alors que amoon na déjà beaucoup de délinquance yoo xam ne dafa ñëwoon ci xale yi nga xam ne école bi baaxul ci ñoom, dañoo échec. Xale yi nga xam ne dañoo jóge woon ci daara yi ñëw Dakar, seen jànge alxuraan, seen daara mu dugal leen ci délinquance parce que dañ leen a corrompre.
Am ay étrangers yu jóge ci sous région bi, am aussi ay anciens criminels yu génn ci kaso bi di recruter xale yi, wan leen ne mën nga am alal ci nu yomb. Am alal bi ci nu yomb mooy agressé, foqas ci jël fi jàmbur. Maintenant pëccëxoo bi fi amoon ci Sénégal depuis 2021 ba nga xam ne politique yi dañ ko fi dugaloon, criminels yi ñoom dañoo amoon occasion ñoom it def li ñu bëgg a def, di am li ñu war a am, te lépp nekk ci jaxasoo bi ba nga xam ne policiers yi seen bopp dañoo concentré woon ci événement yi nga xam ne surtout ni répété mooy événement yoo xam ne arrêté wul te dafa continué woon te tar. Léegi nag ñooñu mën cee def lu bari. Léegi nag li ci xew, li tax recrudescence bi am fan yi, mooy délinquance apparente. Réel bi mooy réel, mooy li dëgg-dëgg li nit ñi def ci lu ñaawteef ci réew mi lépp lépp lépp. Loolu mooy li nga xam ne dañ koy def te police xam ko mu ñàkk koo xam. Mais léegi li tax ñu koy xam, parce que léegi ñu délinquants yi amatuñ couverture, parce que càcc gi ñu doon càcc ci événement yi et tout ça amatul événement. État bi téye maîtriser na politiciens yi ko doon def, dissoudre ay parti, surveiller leen. Léegi nag qu'est-ce qui se passe? Xale yi nga xam ne dañ daan dundee banditisme boobu ak ñi dawoon jóge ci sous région bi ak yeneen dëkk yi ci biir Sénégal, ñëw Sénégal, ñëw Dakar. Léegi nag qu'est-ce qui se passe pour ñoom nag? Seen condition de survie, comme ñu ngi dëkk ci quartier yu bon yeeg quartier yi nga xam ne kenn urbanisé wu leen, quartier yi nga xam ne kenn du leen xam, ndax Ndakaaru amul urbanisation, amul kuy boole, amul kuy wax kenn dara ak kuy yilif kenn. Léegi nag dañuy commencé di def. Moo tax léegi li ñuy def nag di gën a fay. Xam nga ku daan toj Auchan wala ngay toj ay station, di toj ay banque, di siif yëfi nit ñi ci mbedd mi. Léegi nag xam nga bu état bi demee ba loolu wàcce, Auchan yi jël seen recherche, police ci boppam ñu ngi defaraat seen brigade de recherche, ñu ngi déployer nit ñi. Mais du yombe noonu. Parce que pourquoi du mën a yomb? Parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam ne kenn du boole, kenn du dénoncer, kenn du wax ma Samba, kenn du wax ma Demba. Koo dëkkal ci koñ, xale bi judd seen kanam, sama doom bi kóllëre la, jombe naa di ko boole. Te c'est très dangereux, parce que boo ñëwee grand, man gis naa ay quartier Arafat ñoo xam ne yàgg nañuy def, def kat dañ ñoo xam ne dañuy def chaque matin, mooy seen liggéey, dañuy xëy guddi dem def, ñëw fajar gi. Colobane am na ñoo xam ne fajar dañuy kar xale yi pour jël liñ sàcc. Te loolu yëpp mi ngi Sénégal, kenn du boole kenn, parce que policiers yi aussi mënuñoo topp ay 10 000 bandits wala 10 000 Sénégal den surveiller pour jàpp ci ay 1000 bandits wala 500 bandits. Léegi nag la recrudescence criminalité bi, li koy régler, police ak gendarmerie ñu ngi jël seen matukaay et puis ils sont avertis, alertés. Mission yi ñu jot seen chef yi fan yi mooy de tout faire pour jàpp ñoom. Mais renseignement lañ koy mën a jàppee. Bu la kenn nax, gis nga affaire criminalité ak banditisme, il faut nga def renseignement criminel, il faut nga am ay points focaux. Boo demee ci quartier, il faut nit ne la kii fii la dëkk, kii dëkku fi, kii day génn guddi, kii day nangam. Sénégal nag loolu mooy problème bi. Man def naa brigade de recherche Dakar, maa ko commandé woon, section de recherche maa ko mettre en place, man lañ formé woon, maa doon def renseignement national ak international, def investigation bitim réew. Mais li ma daan réussir yëpp, ay points focaux, ay renseignement lañ may jox, te ay doomi aadama laa koy jëlee. Sénégal nag léegi dafa yegg niveau boo xam ne ab surtout avec opposition bi nga xam ne day favoriser criminalité bi ak délinquance bi, parce que daf leen di rebelle woo. Léegi ñooñu ci ñuy pëccëxoo, ñoom profité ci ba nga xam ne sax même ku bokk ci beneen boor bi, su gisoon kuy rey nit, kuy rey nit te jël àllu jàmbur, du boole. Léegi nag policier ak gendarme yi, pour seen liggéey yomb, pour seen liggéey mën a ñoŋ, ñu mën leen jàppale pour ñu arrêter affaire bi rapidement, Sénégal yëpp ñooy jóg di dénoncer. Ku ci gis lu dul yoon nga wax, ku ci gis ko am comportement bu bon nga wax. Yomb na, am nañu ay numéro vert. Boo rombee benn policier sax, bind note jox ko mu wax ak yow, wala nga taxaw moom wax ko lu ñu koy wax def. Léegi nag il faut ñu surveiller suñu frontières yi, dugg beeg génn bi, il faut ñu xool ko tuuti, parce que accord CEDEAO yi ñun daf ñuy bëgg a rey Sénégal, parce que léegi criminalité bu violente bi, beaucoup d'étrangers dañ ci dugg. Du xale yi dak Sénégal rek, parce que xale Sénégal yi xam nañ ci ñu bari, yàgg nañ leen a jàpp, fiché nañ leen. Mais dafa am ñu dugg ñoo xam ne xam nañ fi ñu jógee, xam nañ ñëpp. Mais il faut que ñëpp jàpp ci, ñëpp wax ci. Et puis suñ frontières yi, police des frontières bi ñu commencé di fiché nit ñi. Sénégal aussi patrouille di am guddi ak bëccëg, il faut ay patrouille ak ancrage. Gendarmerie def ancrage mook police ci entrée bi ak ci àll bi, ba nga xam ne kenn kuy dugg danañ la xool say bagage, di vérifier oto yi. Policier ak gendarmerie yi arrêté di vérifier oto par kayit kese. Oto da ngay vérifier habitacle bi.
Alors Cheikhna Keita, lii major wax léegi dafa am lu am solo lu mu wax, mooy ñu am benn collaboration diggante takk der yi ak askan wi pour que dénonciation di am. Mais nan nga gisee des fois bu nit ñi di réticent pour que ñuy boole? Parce que des fois mën nañoo gis ne mën nga boole benn délinquant, mu dem ñu condamné ko, un bon jour nga gis ko ci mbedd mi muy dox di dajeek yow, te pourtant moom nga boole woon démb. Lan mooy waral yooyu lee ñaari?
Voilà, merci madame ci invitation bi. Li major wax am na solo, mais dama am lu ma ciy teg. Xam nga, boo bëggee ñu la aar, muy police, gendarmerie, bala nga wax jëm leen aar doomu aadama yi nga xam ne waxuma ñu honnêtul de, ñi nga xam ne honnête lañu, dañuy daan seen doole, dama ko ñëw guddeeg bëccëg.
Da ngay aar ñooñu, alkaati ak gendarme yi, parce que alkaati bi wala gendarme boo bëggee mu jël ay risques wala dem di dem ñu jaral ko muy xëy di def lu ne, da ngay jéem koy aar. Parce que tey jii tey boo defee comptabilité bi li nekk ci alkaati yi ci biir kaso bi, kenn xamul mu toll. Te lépp doomu aar doomu aadama, jàpp délinquant. Tey alkaati wala gendarme bi tey buñ ko dóoree mu gaañ wala mu dee, loolu kenn new ci, du problème kenn, du déranger kenn. Mais bu xuree benn agresseur, ñu ne tax mu def ko, défenseur des droits de l'homme ñooy njëkk a jóg ne pourquoi ñu ko mu koy def, xamuñu lan mooy kii. Beneen bi mooy damay lancer cet appel là vraiment à l'État du Sénégal mu élargir la légitime défense, parce que yow bu doon nekk alkaati di aar doomu aadama, gendarme, nga yor sa pistolet, ay doomu aadama yi nekk 50 wala 20 yore ay paaka, ay jaasi jëm si ci yow, ñu ne amoo droit tirer, jël sa.
Monsieur Keita, boo kiiyee dafa li ngay wax am na solo, mais déggin bi dafa des tuuti rek, nga xaw a bouger rek ñu gën a déggante.
Waaw. Léegi yow bu fekkee ni yow, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, li bu fekkee ni yow da ngay aar doomu aadama yi te nga leen di aar, ñu sant la ñuy am mission boobu, jël nekk alkaati wala gendarme par conviction. Léegi yow doomu aadama yi bu nekkee 10 wala 20, ñi yor ay jaas, ñu yor ay paak, ay cour, ñu ne sa fetal bi nga yore te wuur moo la ko jox, amoo droit tirer ci kenn parce que du proportionnel, parce que ñenn yore wu ñu pistolet, da nga war a xaar ba ñu yor. Bu dul loolu lay def daw. Boo tiré par hasard nit dee ci, ñu yóbbu la kaso ba. Mohamed Bougareb, son cas est là, université, ñu ne moo dóor bal Bassirou Faye. Alors au moment où Fodé Ndiaye mi ñu reyoon te mu dugg ci dimbali leen ñi dañoo bëgg a rey, ñooñu jàppaat ko jox ko ñu koy dàq, ñu tër toj bopp bi ba léegi xam nañ ñooñu réglé wuñ ko.
Mais tamit am na ay possibilité, ay tir de sommation bala ngay jékki-jékki rek tir.
Leen loolu lu am la, man def naa tir de sommation ba tey ak yeneen ak yeneen. Beneen bi moo di tey population bi ñoo war a jóg aar seen bopp. Nu muy aaree seen bopp? Ñu ni alkaati wala gendarme mu ñu teg benn ci population ginnaaw gendarme, da ngay joxe des renseignements. Renseignement tu wax boo ko joxee ñu wax sa tur, mais nga ni nekk ci quartier ñuy am koo xam dafa nekk ak njabootam ñuy def lu ay di rey ni def n'importe quoi, nga noppiwaale ko. Mais loolu c'est pas normal. Te boobu ñoom seen bopp la ñuy xañ jàmm da cee te njaboot gi aussi. Yow boo juree ay doom te ñooñu defuñu li yoon, duñu amuñu métier, amuñu dara, di ñëw di la jox loo xam ne wóor na ne liggéeyuñ ko, dañ koo sàcc, dañoo agressé, mais nga dénoncé leen. Donc ban pays, ban dëkk lañ nekk? Mais loolu mooy situation. Beneen bi aussi may lancer un appel ASP yi. Mu commissaire Sadio moo def, moom moo bind statut bi. Defuñu woon ko pour ñu nekk ci wetu alkaati wala wetu gendarme bi, ci wetu délégué de quartier yi la leen defoon pour ñuy dox di wetu di am ay renseignement di ko joxe. Mais tey loolu anamu tey? Kon boog lii dafa war a dakk. Bu mujjee bu ñu toogee di seetaan nag, payantoo moo fi indi, te bu payantoo amoo day ëpp solo, parce que bu agressé yu jàppale la day doon, parce que seetaan bi bëri na. Tey da ngay gis ñu toog di agressé. Moo xaat encore contre ma mbër de, contre ma aussi làmb. Waaw, mais nag tey war nañu xoolaat aussi ni ñuy gérer làmb yi, parce que boo gisee agression yi am, saa bu bëree amee agression am, surtout Guédiawaye, partout lay am agression. Loolu nag dafa war a dakk. Nit ñi dañoo war a.
C'est vrai.
Loolu mooy étranger
ah. Mais en fait contexte bi ñu nekk nii, peut-être làmb amul, kenn tegul, kenn deful dara, et pourtant les gens se font agresser de jour comme de nuit, loo xamante ne ça n'a absolument rien à voir avec la lutte. Man mi di wax di def point de vue bi rek, ce matin j'ai été témoin oculaire d'une agression ci fajar gi, loo xamante ni man maa ko gis, te loolu làmb amul, dara amul. Donc est-ce que tey mën nañu convoquer situation yi mel noonu nga xamante ni dara amul? Lan moo waral ñàkk kaaraange bi carrément actuellement à Dakar?
Non, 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 du ñàkk kaaraange. Ñàkk kaaraange amul parce que alkaati yaa ngi def lu ñu mën. Li ñu mën a yooxu kay mooy matériel bi doyul, effectif bi doyul, parce que boo duggee ci brigade police wala gendarmerie wala fa ay deux personnes, trois nga fay fekk. Te ñun suñu temps daa nga leen fekk ci benn brigade 25 personnes ñu mën di def patrouille ak yooyu. Te li ñuy laaj kay patrouille en permanence, oto yi doy, chaque 10 minutes auto police wala auto gendarmerie romb. Loolu moo di yoon. Beneen bi moo di ñu lancé woon alerte. Alerte bi ñu lancé tey jii li ëpp tóoru, dañu wax dëgg, magistrat yi nañ def seen liggéey. Moo di bu ñu indee agresseur, nañ ko def la peine maximum, mais mënoo agressé nit, gaañ ko ba nga xam ne mi ngi nekk dund ak dee, nga ñëw ñu tëj la benn weer.
Surtout.
Mais loolu daal bu def liggéey mission, buñ ko agressé wala ñu wax ko lu ñaaw, bu yeggee ñu def tëj waa ji un mois wala loolu dafa war a dañ. Te boo waxee lu ñaaw magistrat, sa àddina jeex na. Kon loolu mu war a doon. Donc ñoom kaaraange ji ci population bi la war a tàmbalee, ñu aar seen bopp ci comment ñu dénoncer forfaiture yi am seen biir quartier ak ñi nga xam dañu leen ay bandi seen biir kër ñuy def lu ñaaw teef. Loolu lañ ko dañ. Beneen aussi am na yu ñu war a contrôler. Man am na loo xam dama ko gis, dama koy wax, oh, moo di dawalkatu voiture yi néew mu war ñu dawal, mais âge bi ñuy daw 12 ans, 10 ans, nga ñuy bàyyi sa doom muy dawal mu di quinze di naan sàngara, mais yooyu c'est grave. Boo màggee foo jëm, agression ngay def. Tey donc alkaati yi ñu ngi def seen liggéey comme ni waree, gendarme yi ñu ngi koy def ni waree, mais nag dañ leen war a jàppale. Jàppale bi moom nañu aar alkaati ak gendarme yi.
Nañ leen aar ba pare ñu élargir la légitime défense. Ku France boo yëkkatee paaka jëm ci alkaati mu dóor la bal nga tëdd, mais loolu la war a am parce que yooyu dafa war a dakk.
D'accord.
Beneen bi aussi, ñu dëkk jullit lañu. Waaw, loolu c'est important, dëkk jullit
Dinaa ñëwaat ci yow léegi. Dinaa ñëwaat ci yow. Ma dem ci Alioune Kandji. Major, ban réponse bu ferme la gouvernement bi war a indi ngir mën a arrêter, bu dee sax du arrêter sax, mais wàññi li nga xamante ni moo di cas d'agression yi, parce que bëri na? Allo Major? Major Kandji mel ni dafa rëcc, kon ñu ànd ak yow.
Ma allo.
Allo Major, oui.
Ma ne li ko doyen waxee la, l'essentiel en est que les gendarmes ak policiers yi ñu daan traîner ci tribunaux yi ak affaire yooyu naan dañoo gaañ délinquant yooyu, c'est terminé, parce que bu amatee léegi dañ koy dégaler ak ñoom. Parce que loolu c'est terminé maintenant, c'est fini, parce que on ne peut pas accepter ab criminel nga ñëw di song gendarme wala policier ak yat ak jaas yi. Moom fetal la yor, fetal la lay fetal. Les gendarmes et les policiers là, ils n'ont qu'à assumer maintenant, def seen travail ni ko waa ji, ni ko doyen waxee. Continuer l'essentiel, koo fekk ñu koy gor pour jël ay alalam, tu peux le buter, da nga koy fetal mu daanu. Ku songati police ak gendarmerie pour di leen violence, di leen dóor yat ak jaas, il faut tirer sur lui. Nga pour que population yi xam ko ak gëm ko.
Les populations qui ne sont pas armées.
Non, pas du tout, pas tirer sur une population armée. On te parle de criminels.
Non, moi je parle pas des forces de l'ordre. Agresseurs yi nga xamante ne ñooy dem di song askan wi.
Waaw, ñoom population yi duñ mën a de population bu ñu song. Yow tu as le droit de te défendre en légitime défense. Yow boo yore jaasi war nga yor fetal, yow ku la song di la agressé, tu dois utiliser ton arme. Léegi aussi que les délinquants sachent que cette histoire là c'est fini. Yaakaar ne buñ la reyee say bokk ñëw di lay di fen naan da doon jàng, jàngiwul fenn. Policier ak gendarme yi xam nañ li ñuy def. Ku ci attaqué ci policier ak gendarme ci agression, dañ lay fetal. Policier ak gendarme, on les exhorte, képp kuñ fekkati ngay agressé nit au Sénégal, il faut faire cesser l'infraction avec les moyens dont il dispose, et c'est des armes.
Merci
Ku yaakaar ne léegi nag da ngay def, gis nga comme ni nga ko wax, ñoom bugale ba ñoom, on doit les faire sortir. Parce que Sénégal aussi munoo taxaw di grève au lieu nga yem sa grève, nga jël ay policiers ak gendarme di leen dóori xeer ak i bazooka ba pare ñu duñ défendre wala duñ mën ci yow dara. C'est-à-dire il faut que Sénégalais ñu delloo leen seen place par la violence légale, ce qu'on appelle la létalité d'État. C'est-à-dire il faut que li xew fii di song ay policiers, jël ab commissaire de police di ko dóor xeer, il faut tirer sur ces gens, ñu dem ak ñoom procès nag. Maintenant c'est fini. Gis nga ñoom des droits de l'homme yi nga xam ne ay mafia lañ, ils auront affaire avec nous sous peu de temps. L'essentiel, on va les affronter pour protéger les magistrats, les gendarmes et les policiers, parce que l'État n'a rien à voir là-dessus, parce que l'État a créé, a trouvé ici une police et une gendarmerie et les laissera ici, les politiques.
D'accord.
Nous, nous sommes des institutions étatiques. Nous allons nous défendre en corollaire et en symbiose avec les magistrats. Ba nga xam loolu doyen wax, kenn du fi jàppate gendarme wala policier bu fetal nit, délinquant criminel ñu fetal say mbokk génn def naa fekk di wax.
Merci
Ku ngeen fekk muy attaqué nit ak jaasi ak paaka, fetal leen ko.
Merci
Képp koo fekk laa la wax muy song policier am tuppe, policier taxaw nga jël jaasi wutali ko, il tabac. C'est-à-dire il faut arrêter ces délinquants, il faut les arrêter, parce que mënuñu nangu ay gosses yu tëdd bëccëg bi yëpp nga nelaw, bu fajaree nga jóg wala timis yor sa jaasi ak sa paaka dugg ci quartier yi, jànq bu romb nga jël oram, jël portable am, mag mag ku yor xaalis nga jël, buñ paree ñu naan ay droits de l'homme.
Merci
Ces droits de l'homme là, ils commencent à nous les mettre.
Merci.
C'est-à-dire on finira par se rebeller contre eux et les faire taire par A ou par B.
Temps bee ñu xoj. Merci beaucoup Major Kandji. Ma jeexalee ak yow rapidement, Cheikhna Keita, ban réponse ferme la état bi war a yore, war a indi jamono ji rapidement?
Wax na yëpp. Mais le major Kandji a tout dit, wax na lépp. La fermeté, man bi ma nekkee en activité, je n'ai jamais accepté qui qu'il soit ak foo mun dem. Boo ñëwee man boo ma affronté, je t'affronte et j'étais prêt à vous mettre une balle dans la tête. Le 16 février 94, on a perdu six policiers froidement égorgés, te xam nañ ni leen rey ak xam nañ ko def déclaration va-t-en-guerre bi ci Abdoulaye Wade à l'époque opposant. Donc yooyu dafa dakk, dafa war a dakk. Ñun dañoo bëgg métier bi, def ko pour protéger, te moo gën ci métier yi. Te damay wax ni Aliou li wax laa si Abdou Aziz ba mu ñu gisee, ba mu ñu waxee dafa jàpp sàmm leen métier bi, mooy métier bi gën ci métier yi, moom la Yàlla gën a fonk. Yow ñoom ñu bokk ñu fonk nit ñi mooy lan? Ah, c'est quoi? Duñu nangu lool, duñ ko nangul ma Samba, duñ ko nangul. Ñun politique ñu ànd ñoog ma Samba, ànd ñoog ma Demba. On fait le travail qu'il y a lieu de faire ak ku mu mënti doon, que tu sois politique ak loo mënti doon. Boo wax demee ba woote ngay saaga alkaati, ñun dañ ko jafantee ak yow. Tu n'as pas droit à injurier ou porter des propos injurieux à l'endroit d'un agent, d'un gardien ou d'un agent de police ou d'un gendarme. Ça, on l'accepte pas. Les autorités policières qui sont là et qui font le travail, il faut les laisser en paix, qu'ils soient Moussa Fall, général commandant la gendarmerie, qu'il soit Bocar Seydou Yàgg et tous ces autres qui sont là, ils font le travail, parce que bu doon ñoom dëkk bi du dox, ñoom duñu dem, duñu xëy, duñu gont.
Parce qu'on n'est pas une institution, nous sommes un État. La police et la gendarmerie sommes des États.
Merci beaucoup.
Par conséquent, on doit nous respecter. On est prêt à battre pour eux et leur montrer que nous sommes prêts à se battre. Comme il a dit, les soi-disant défenseurs des droits de l'homme qui sont là, qui ne disent pas la vérité et qui sont là pour les intérêts crypto-personnels. Parce que tey jii, je vais dire une chose, Harouna Sy a perdu quelque chose bi nga xam ne ça pouvait apporter beaucoup parce qu'il a réussi un concours à de l'ONU. Ñu ni soo doit dire c'est lui qui a occasionné la mort de celui-là, Mamadou Diop, qui est mort là-bas. Or, c'est archi faux. Mamadou Diop a crié venons à le sortir Abdoulaye Wade en courant, mu daw daanu, gars yi ko toppoon yéeg ci kaw, il a eu des côtes cassées, il est mort. Donc pour nous, c'est un sacrifice qu'il a fait. Pourquoi? Parce qu'il est politicien. Par conséquent, ñun, on ne sont pas des politiciens. Nañu respecté, jox na suñu cër.
Jërëjëf.
Te ñu war naa fekk yi nekk ci quartier yi, yore seen doom yi, tey gis ni ñuy def katu yu bon yi, nañ ko dénoncé, ñu wax ko ci kaw, ñu jàpp leen, c'est tout. Le policier, je dis, je lance cet appel aux policiers, aux gendarmes, képp ku ñëw, un agresseur armé de gourdin, de coupe-coupe, de couteau, à une bande armée wut ci la, yow sa armée bi jënd ko, état bi moo la ko jox, il faut tirer pour se libérer.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikhna Keita. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 53 simili, jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi. Ne woon xibaar yi, ne woon Fama Dione ci kàddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop, àndoon ak Maysa Mbaye ci digital bi, ca production ba Alioune Bala woon, ñu àndoon ak Xaaj Njëgu Jeen ci réalisation bi, di jaajëfal rédaction ba rajo Futurs Médias yëpp. Léegi léegi ñu bàyyi Ami Ndaw ci yëgle yeeg tàgge yi. Yéen doog jàmm mbokk yi.